Xam nañu suñuy militants ñun rek lañ parrainé, xam nañu suñuy militants seen parrainage baax na. Donc heure bu ñu paree dossier bi ñu soxla, dinañ ñëw déposer. Moo tax ñu tànn tey ci altine ji ñëw déposer ci 64 000 parrainage. Dépassé nañ les 58 000 yi nga xam ne mooy le minimum. Des nañ beneen stock boo xam ne aussi parrainage yu wër la. Ëllëg lu ñu ci recommandé mën nañ ko indi, mais avec certitude mën nañ jàpp ni sax du ñu fa dellusiwaat, parce que parrainage yi ñu indi yu valide la. Ñi ñu parrainé, parrainé wun ñeneen, parce que c'est des militants yu gëm parti bi, yu gëm la présidente Aïda Mbodj, yu ànd ak moom yàgg ci liggéey. Donc loolu moo tax tey ñu ñëw fii ak forte délégation pour wax déposer ci candidature am. Ñu am njort ci ni candidature bu ñu validé la, ñu am njort ni candidature la boo xam ne moo gën ci Sénégal, ñu am njort ni candidature la boo xam ne programme bi muy présenté Sénégalais yi bokk na ci programme yi gën ci Sénégal. Ñu am njort ni candidature bi ñu fa indi, bu le 24 février jotee, Sénégal dañu ànd jàppale ko, fal ko pour que ñu am un Sénégal meilleur. Amuñu xel ñaar ci ñi suñu candidature dañ ko validé, parce que dama la rappel ni la militants yi ñu yor, nga xam ne bi ñu daree liggéey yàgg na, c'est des militants yoo xam ne leer na ni ñu parrainé wuñ keneen ku dul ñun. Donc bir nañu amul ay doublon, te wér nañ ni aussi ci niñ ko doon doxalee dina jafe mu am ci benn bu baaxut, bu dee amit du bëri. Donc ci li ñu déposé, am nañ certitude à 90 % que suñu candidature dañ ko valider et que le 24 février dañ bokk ci candidat yi laaj réew mi, te am yaakaar ci ni Yàlla mën a def ñu teg réew mi suñu loxo ba li ñu yéene Sénégal ñu mën aboutir cette mission là. Bir na ma ni ñi ñu indi baax na, parce que ñi ko doon liggéey ci laa bokk. Bir na ma ni ñi ñu parrainé, parrainé wuñ ñeneen. Donc amul cas de possibilité que loolu du valide. Merci beaucoup.